بعراه كي لا نغرقا. يا أمة القرآن حبل نجاتنا، فتمسكي بعراه كي لا نغرقا. Te ñoo ngoy ci Alquraan ji, jàpp mu dëgër ngir sunu muccu. Yow mi mokkal, jàngal ma waay.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل، والله بما تعملون بصير. أيود أحدكم أن تكون له جنة من نخيل وأعناب تجري من تحتها الأنهار له فيها من كل الثمرات وأصابه الكبر وله ذرية ضعفاء فأصابها إعصار فيه نار فاحترقت. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. صدق الله العظيم.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin wa radiyallahu anil abdil xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi jàkkaarloog ñun, dañu seetaan wala di ñu déglu ci daara ji di daara Matlabul Fawzeyni Alxaaji Cheikhu Dramé, di ziyaar mbokk yi nga xamante ne ñoo nekk ci jataay bi, Te di sa jiital waa daara ji, ñi nga xamante ni ñoo tax ñu wax daara ji mooy dongo daara yi ak sëriñ daara bi, sëriñ Mouhamed Niass. Di nuyu bu baax ndeyu daara yi nga xamante ni Yàlla dogal na tey ñoo fi teew tey, te teewal fi mbooleem ndeyu daara yi nga xamante ni seen yitte yépp mooy jàppale daara ji wala jàppale daara yi ci liggéeyu alxuraan. Te daara ji nag Yàlla dogal mu am ndey daara yoo xamante ni ñoo ñu jàppale ci liggéey bi, te soxna Fama Lo ñëw taxawal leen fi, di am liggéey bu am solo boo xamante ni mi ngi koy taxawee daara ji, mook ñi nga xamante ni ñoom la àndal di ay ndey daara. Mi ngi feggoog soxna Zeynabu Silla, moom it képp ku xam ndey daara fii ci Louga xam taxawaayam ci jàppale daara. Ñuy liggéey liggéey boo xamante ni ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk seen wet te yor daara yi umpale wuñu seenu liggéey, umpale ñu seenu jëf. Liggéeyal alxuraan nag mu doon liggéey boo xamante ni liggéey bu jafe la, ndax yor benn gone rek doy na liggéey, waaye nag boo ci yoree ab lim te bëgg saa yu nekk bu ñu xëyee seen xel du nekk ci seen wayjur, seen xel du nekk ci kër seen kër ya ñu bàyyi, boole ko ñuy jàng, te jàng dafa laaj am lu mu laaj. Ndax sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni mooy sëñ daara, mooy donga daara bu njëkk, waaye mooy sëñ daara bi njëkk, jaar na ci ay jafe-jafe. Moo tax daara munta ñàkk ay jafe-jafe, waaye nag saa su nekk yaa ngi seet noo xamante ni boo ko defee wala boo ko doxalee wala boo ko téyee daara donga daara yi, maanaam seen xel dana gën a dal ba ñu xam ni ñu ngi seen wetu ndey, ñu ngi seen wetu wayjur. Loole nag ñañ ca gën a jàppale, gën ñu ciy dimbali mooy ndey daara yi, moo xamante ni lu am solo la. Waaye bu fekkoon yan bi yan bu diis la, fexe nañ bañ woyof. Ci koor gi taxawaay bu mat sëkk la ci ndey daara yi taxaw, nga xamante ni sëñ daara yu baree bari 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 daanu nag dajul fépp, waaye sëñ daara yu bari seen noflaay ci koor gi wax dëgg Yàlla ren macha allah ñëpp yëg nañ ko. Yàlla dogal tamit xew-xew bi nga xamante ne mooy xew-xew jamono ji, te mooy lii nga xamante ne mooy Covid 19 bi, nga xamante ni gàllankoor la ci secteur yëpp. Secteur boo dem am nañ lu leen doy sëkk, moo xam ñay dawal oto ya, moo xam ña nekk sa marché ya, moo xam commerçant ya, moo xam ñu mën a doon. Waaye secteur bi nga xamante ni mooy secteuru daara, coono ba nga xamante ni moom la ñu waroon a yëg, wax dëgg Yàlla ndey daara yi wàccee nañ leen ko. Ndax dafa tolloog bu korite mësaan a jot, li ëpp ci donga daara yi dañ daan dem julli ji korite ji seeni kër wayjur. Waaye tey ni dëkk bi réew mi demee, transport bi dañ koo tëj, amul benn oto boo xamante ni dana jóge ci région dem ci région. Maanaam sëñ daara yi dëppoo ci ni nañ téye donga daara yi ci daara ji. Yàlla mën naa def feek tabaski di ñëw, incha allah suñu borom teggi gàllankoor yi yëpp. Te loolu bu fekkee am na te amuñu ak jàppale, dana xaw a metti. Loolu nag moo tax ndey daara yi fii soxna Fama Lo jiite ko ak ñim ko àndal ñëpp, ñëw ànd ak soxna Zeynabu Silla, maanaam ñu indi fi teraanga ji nga xamante ni dara taxul ñu indi ko fi lu dul donge yi. Donge yi ñoo tax ñu indi ko fi. Ñoom kon xalaat nañu seen doom ya ñu bàyyi sa kër ga nañ leen war a taxawoo. Xalaat nañ tamit ñii nekk ci daara ji am nañ ay yaay, am nañ ay baay, te bu ñu nekkoon seen kër yi waajur dañ leen taxaw. Ñu ne nañ def lu ñu mën ba seen xel du nekk ci seen wayjur, seen xel du nekk ci seen kër. Maanaam te li ñu bëgg am danañ ko, la ñu bëgg lekk, la ñu war a lekk danañ ko lekk, la ñu war a naan danañ ko naan. Loolu nag ñu ngi ci turu sëñ daara yëpp ci région Louga, ci turu sëñ Ndiaga Mbaye, ci turu sëñ daara yëpp ci département bi, ci sama tur ak turu mbooleem kilifa goo xamante ni mi ngi ci dëkk bi. Ñu ngi leen ci sant di leen ci ñaanal, tey ñaan suñu borom defal leen tawfiq.
Suñu borom fay leen ko ci seenu njaboot, fay leen ko ci seenu njaboot, ndax lii ñu indi fii yóbbu nañ ko ci daara yu bari. Tey tamit mobiliser nañ ndey daara yi nga xamante ni ñoo nekk ci Louga yëpp, wala boog ñu ci ëpp, ndey daara bu nekk def lu mel nii, ba nga xamante ni daara ju nekk ña dëkk ak ñoom ñu taxaw taxawaay boo xamante ni donga daara ya duñu am lenn lu ñuy xalaat ci bisu korité bi. Waaye tamit dañuy lancer appel. Lancer appel mooy dañoo bëgg bu korité gi weesoo, mbooleem koo xamante ni yaa ngi dëkk ak daara, li Sëriñ Muntaxa wax, yàlla na fi yàgg loolu te wér, te wax ko ci turu kilifa diina yépp, képp ku dëkk ak daara na nga jàppale daara ja sa kem kàttan, ndax suñu borom yemalewul ñëpp. Am na ñoo xamante ni suñu borom jox na leen ba ñu giijal, ba ñu yor lu bari. Am na ñoo xamante ni suñu borom jox na leen lu yem. Waaye mu ni ku nekk la la ca suñu borom jox, fa sa xéewal, fa sa wërsëg yem, nga jàppale sa daara ja. Bu fekkee da nga leen yoral añ, di leen tibbal añ, di leen tibbal reer, di leen defal ndékki, baax na. Bu fekkee da ngay yanu loolee mu doon xaalis wala mu doon matériel nga indi ko sa daara ja, baax na. Te loolu ñu ngi ko appel boobu ñu ngi koy fàttali waa Louga, te dañ leen ci soññi, ndax naka jekk waa Louga moom ñu ngi ci. Te la tax ñu nekk ci nag, la tax ñu gën ko mën nag mooy ndey daara yi. Kon yéen dongo yi, teraanga ji yéen tax ñu indi ko fi. Ñoo ngi leen di ñaan ngeen ñaanal seen ndey daara yi nga xamante ni gisu leen seen yaay, gisu leen seen baay, waaye ñii ñooy seen yaay, ñooy seen baay, ñu indi leen teraanga ji, ngeen ñaanal leen suñu borom def barkeel seenu njaboot, may leen ay ak wér, ba seenu njaboot di leen taxaw, suñu borom jox leen xéewal goo xam ne ñëpp danañ ci xaj ci barke alxuraan. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant Louga Production TV, ndax moom naka jekk ñooy ànd ci liggéey bi, su ñuy dem concours alxuraan at yi yëpp ñooy ànd. Wax dëgg yàlla mu koy liggéey liggéey boo xamante ni liggéey bu rafet la. Ñoo ngi yor ay produits yoo xamante ni moom moo ko produire, xamante ni saa yoo bëgg a fàttaliku liggéey yi weesu, boo delloo ci Production TV, Louga TV, day daal di yomb. Ñu ngi ñaan suñu borom barkeel leen ba fi ngeen bëgg seen média, fi ngeen bëgg mu àgg fa, suñu borom àggale ko fa ci barke alxuraan. Jazakumullahu xayran. Asalaam.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu sëñ Oustaz Dramé, di nuyu sëriñu daara yi ci Louga yëpp, di nuyu ndeyu daara yi, parce que li ñu fi indi bari na bariwul, te booy xool kenn nit mënu ko. Ba tax na ndeyu daara yi daal ñu ngi leen di gën a soññ, di leen sant, di leen gërëm aussi, di ci jiital Awa Sylla, parce que tamit yàgg na ci man, dama dégg turam ba léegi mënuma ne la kii la, dama koy dégg rek ba léegi xaw ma ko, dañuy déggante rek. Kenn nit daal mënul lii, ñu ngi leen di soññaat daal bu baax a baax a baax. Li ñu ci def ren, bu déwénee yàlla nañu am lu ko ëpp, gën a mën a jàppale xale bu baax, parce que tamit daara fu mu nekk xam ne dina soxla ndimbal, surtout jamono bii ñu toll. Waaw, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax, jërëjëf.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Allahumma
اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام.
barik.
بارك لنا يا من بدر ذهب فينا وفي جملة ما لنا تهب. اجعل خلامي كأعمال السحاب. يا من كفانا ضر ريح وسحاب. ضم كتابتي لأعمال السحاب. من قاد لي بلا أذى نفع السحاب. ماء مدادي كدماء الشهداء في غزوات من بفضل